Coowal vidéo yi ñu nemmeeku fan yi yëpp ci internet bi, muy Serigne Modou Lo Ngabou, ñu gën ko xam si Serigne Modou Lo Ngabou Senior. Loolu yi moo waral Serigne Dame Lo daal di yëkkati ay kàddoom, am ci ay leeral yum ci indi.
Buñ bokkee ci bërëb, àdduna bépp ràññee ñu fa, xam ñu fa, ñu xam ne Ngaabu fa la sunuy maam ak sunu lépp di ne, sunuy rakk nekk fa, sunuy mag nekk fa, sunuy baay nekk fa. Donte ci Ngaabu lan bokk te kenn gënuñ cee bokk ci yoon wi. Kon am na wax joo xam ne su jógee rek ñu koy teg ci mboolem loo xam ne li ci Ngaabu la ak li ko wër, danañu xaw a am tuuti lu ñuy metti. Amaana nag li ñuy metti mën na xaw a bana bari, parce que li ko gën a waral mooy.
Waaye it bale gi moom Serigne Dame Lo muy indi ay leeral ci njuumte gi nga xam ne lenn ci mbokk yi dañu koy def ci diggante ñaari Serigne Modou Lo Ngabou yi. Serigne Modou Lo Ngabou moom soxna Mbène Ngabou mi nga xam ne moo jiite Safinatul Amaan, ak Serigne Modou Lo bi ñuy wax Serigne Modou Lo Senior.
Bi coow li amee, liñ ci gën a naqaru rek mooy bëri na ci site yoo xam ne wala journaliste yoo xam ne liñ ciy wax duñ ko maîtriser. Ñàkk maîtriser gi paasewul problème bi. Bi mu amee, ñaari Serigne Modou Lo moo fi am. Gis naa ci internet bi ñoo xam ne dañuy jël Serigne Modou Lo Ngabou bi jiite Safinatul Amaan, muy mu mag mi, di def photoom, di tudd Serigne Modou Lo mu mel ne moomu la. Te loolu dañoo xaw a metti lool, te Serigne Modou moomu du moom. Beneen Serigne Modou Lo bi ni wax bu ndaw bi la, mooy Serigne Modou Lo Junior, moom mooy bu ndaw bi. Boobu la ñu wax ne loolu moom moo dal ci kawam. Moom moomu tamit ñu wax ne moo dal ci kawam. Bëri na ci ay version yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax wala ci internet bi, te Yàlla xam ne ne sax du demee noonu.
Waaye it muy wax ni fi nga xamante ni mooy atum Ngaabu, lu baax lañ leen xamee, jàng alxuraan ak jàngale. Kon lii rek bu mu tax ñu baree bari di ci profito bëgg nag daal di gàkkal li nga xamante ni mooy derum Ngaabu.
Ndax suñ dee dégg ñu naan Ngaabu, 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 day mel ne waa Ngaabu dafa am nu ñu mel. Te ñun ci réew mi ñu nekk di nga Sénégal njaay, Ngaabu àdduna wërnal képp, amul kenn koo xam ne da nga leen a ëpp xam-xam wala nga gën leen a ragal Yàlla wala nga dàq leen a jàng alxuraan. Amul tamit benn kilifa diine bu fa mas a nekk wala benn xalifa boo xam ne danaan lu bokk ci Ngaabu rek def na lu la naqari baa wax na ko lu naqari ci yoon wi nga xam ne day yoonu Serigne Touba. Kon nag li ñu xamee mooy jàngale alxuraan ak xam-xam ak dimbali doomu aadama, ndax Ngaabu bërëb la boo xam ne dañ fay sàkkooy xam-xam. Suñuy maam ku leen xam-xam ne duñ moroomu kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf. Su dee junne ñoo ko ëppale mboolem fu waay mel di nekk, ndax suñu maam, maam Alelo, moo daan jàngal bay jàngal junne yi. Loolu leer na àdduna bépp. Alxuraan ak xam-xam nag kon fi la dëppoo. Kon nag bu ñu xëyee rek rajo yeeg télé yi ñu bari bëgg cee def débat rek naan Ngaabu Ngaabu, day am luñ ñu metti.
Moom Serigne Dame Lo di xamle ne Serigne Modou Lo mi kat mbokkam la, te nit mbokkam moom moo tax muy indi ay leeral ak i kàddu seede ci li nga xamante ni moom la xamal Serigne bile.
Ñun lu bokk ci Ngaabu rek ak lu bokk ci Ndaam bokk nga ci ñun, ndax ñun Ngaabu suñ dëkku maama, suñu lépp la. Ku ñu xam xam ñoo Ngaabu, donte dëkkuñu fa, suñu kër nekku fa, waaye suñu mag ña nga fa, suñu baay ña nga fa, suñu maam ña nga fa dëkk, te ñun foofu la ñu bokk. Relation bi ñu am ak loolu moom rek mooy mbokk la. Ñaari waajuram yëpp fu baax la bokk, fu baax la soog ko. Moom it li ñu ko xam mooy jàngale alxuraan, dimbali nit ak yeete ak xam-xam ak ragal sun borom. Loolu la ñu xam ci moom. Xamuñu lenn loo xam ne nag maanaam loo xam ne su ko du noonu la ci moom ba lii nii muy wërbët ko ni ko ñëpp déggee noonu lañ ko déggee. Relation bi ñu am rek mooy relation boobu. Relation boobu mënut a passé ne mbokk la, donte mbokk la te taxut ma dem lante wala may dikkalanteeg moom, ndax sama jot mayuma ko, waaye xam naa ne mbokk la mu bokk ci ñun. Te bu defoon tamit leneen loo xam ne lu gravité la ba mu àdduna bépp di ko coow tamit, du tee danañ ko taxaw nun ko war a taxawoo ci zaahir ak ci baatin. Waaye nag xamewuñ ko lenn loo xam ne nag lu ñaaw la wala sëkk du noonu. Àdduna bépp mën na koo seedal, ndax kilifa la, am nay taalibe, am na ñu ko yaakaar, am na tamit ñu ko gëm. Moo tax it kuy wax rek toujours de bàyyi waale lu mel noonu. Waaye li may wax ne journaliste yi day mel ne toujours rek dañuy yàkkamti kilifa juum ci dara rek ban jël ko rek maam yaatal noonu ko war a yaatale. Na ni bàyyi xel ne nit ki dafa am ñu koy yaakaar, am ñu ko gëm, te daa am ñu ko yaakaar, am ñu ko gën, am ñoo xam ne dañ koo gëm ba pare nag mu am mission bi mu dox. Relation bi am man ak moom passé wu lu dul rek mbokk la.
Mu indi ak ràññale di xamle ne ñu baree bari dañuy juum.
Man sëñ Modou Lo boobu, sëriñ Amsatu Lo mooy waajuram wu góor. Sëriñ Amsatu Lo ak sëriñ Ibra Lo ay mag ak rakk lan. Sëriñ Ibra Lo moomu sama maama, sëriñ Amsatu Lo tamit di baayam sama maama. Moom it relation bi ñu am mooy comme relation boobu, lépp mbokk gi la. Te mbokk boo amee wala famille am bu di ci dara xewee rek àdduna bépp di ko jooyee te ñu bokk ci rek, yoon la ñu génn pour leeral. Loolu rek lañ jublu ci lii rek, pour jóg rek pour leeral ci. Moo tax ñu wax noonu, ndax bu nee sëñ Modou Lo bii jiite Safinatul Amaan, àdduna bépp xëy na xam ko.
Bee tamit moom it xëy na àdduna bépp moom it xëy na ñu xam ko. Kon bu loolu amee rek te leeralul ne maanaam ban sëñ Modou Lo la wala nanga wala ban la ñuy tuumaal, ban la ñuy wax ci moom, maanaam kumba gi day des. Te dama gis ñu bari nag jël photo sëñ Modou Lo mii jiite Safinatul Amaan, jël photoom nag def ko ba pare di def émission boole di wax, te Yàlla xam ne ne du moomu. Te moom it xëy na sun borom du ko may jot goo xam ne tamit loo xam ne day gën a guddal ay wax pour mu génn ci di wax wala mu génn ci di àddu wala mu génn ci di leeral. Loolu rek moo tax rek maanaam ñuy gën a leeral, di gën a laabiire nit ñi ne sëñ Modou Lo bi nga xam ne moo jiite Safinatul Amaan te dëkk fii ci 28 wetu kër sëñ Moustapha am sëñ Massamba, nga xam ne àdduna bépp xam nañ ko, du moomu. Bëri na nag ñoo xam ne nangam li may wax rek, journaliste yi ñoo gaaw rek di yàkkamti génne information, xamuñu te sëñ Modou Lo moomu leen gën a miim, du moomu. Moomu moo dëkk Ngaabu, moom la ñu njëkk a jot. Waaw, relation bi ñu am rek passé wu lu dul mbokk la, te ci ñun la bokk, te ñun moom lu bokk ci ñun rek doon suñ mbokk. Lu mën di jóg rek, suñ ci mënee wax dañ ciy wax, suñ ci mënee defar dañ ciy defar, buñ ci mënee jóg tamit saafara ko doon koy saafara.